Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci Ngaabu TV, yéen a ngi ànd ak seen mbokk Mouhamadou Mamoun Mbakke ci waxukaay gi, di ànd ak it seen mbokk Serigne Aliou Lo ci technique bi. Ñu ñëwaat ci jataay yi nga xam ne moom lañ baaxoo amal ci weeru baraxlu wi, di ci nafar attey koor. Lii mooy jataayum ñaareel bi nga xam ni dañ ci waxtaane tomb boo xam ne tàmbali woon nañ ko ci jataay bi weesu, te muy tombub naka la ñuy waajale koor gi. Waxoon nañ juróomi mbir: waxoon nañ tuub, waxoon nañ ñaan, waxoon nañ bég lool ci dugg si koor gi, waxoon nañ it ni war nañ ko waajale ci fay bori koor yi, waxoon nañ it war nañ ko waajale ci yokk sunu xam-xam ci attey koor ak xam ngëneelul koor. Juróom benneel ba ci ñu war a waajale koor nag mooy njëkkante ci fexe bépp liggéey wala lépp loo xam ne danañu xañ ak jot ba nañ war a woore weer wi mat, ñu daal di teqalikoog loolee. Waaw, fas yéene daal su koor gi ñëwee ñu am ak yaatu jot goo xam ne danañ ko mën a mànge koor gi, mën cee yokk lañ daa jàng alxuraan, mën cee jaamu Yàlla ci anam gëm gën a mate. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ war a waajale koor gi. Lépp loo xam ne jàpp nga ni su koor gi ñëwee fekk nga liggéey yooyee matagut, dana gàllankoor sab taxawaay bu mat sëkk ci koor gi, loolee nga fexe ba eggale ko, nga fexe ba nga xam ne su koor gi ñëw dana la may jot goo xam ne da nga mën daanaka sa lépp nga jëmale ko rek ci màng yiw wi rëy wi nekk ci koor gi. Bokk na ci li ñu war a waajale koor gi it toog ak njaboot gi, toog ak njaboot gi ngir fàttalanteeg ñoom attey koor yi, doon naa ko junju léegi, ak soññu leen ci woor ko ci anam gëm gën a mate, soññu gone yi it ñu woor ko. Mag ñu baax ñi daanañ woor, saxaaba yi daanañ wooral seeni gone, rawatina gone yi nga xam ni seen jëmm am na kàttan gu mën a dékku koor gi. Ñoom dañ leen daa soññ ci ñu woor donte majeur aguñ. Loolu sunna la, ngëneel la, su fekkee mënees na koo def, ci sartub nag ñu bañ koo teg koo xam ne nag suñ ko tegee mën na ca jële ay lor. Waaye su fekkee xale boo xam ne suñ ko tàggatee ci koor dana ko mën a dékku, kooku dañ ko cee war a tàggat. Nga xam ni sax mag ñi daan nañ wax naa léeg-léeg xale yi seen xel dem ci lekk ak naan, suñ laajee ak lekk ak wala ak naan, ñu foloo leen, waxtaanal leen ba seen xel génnaat ca, ndax loolu day tax ñu am jomi koor. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis mag mu ni léng ba noppi jomi koor des bu baax a baax a baax. Waaye nag xale bi su fekkee dañ ko cee yàgg a tàggat, ni nga xam ni jaamu Yàlla yépp balaa moo jot dañ ko ca war a tàggat, julli dañ ko ca war a tàggat moo koy def balaa majeur, ni ko noonu it koor dañ ko ca war a tàggat moo koy def balaa nekk mag moo xam ne balaa nekk mu kàllaf. Kon loolu it bokk na ci li ñu war a waajale koor, waxtaan ceeg njaboot gi, ndax su jekki-jekkee rek dugg ci koor gi, wàccaay wañ ko war a waajal ci xel mën naa des. Kon nag waxtaane kook ñoom day mel ni day waajal seeni xel ngir dugg ci biir koor gi dëgg dëgg dëgg. Mbokk yi, bokk na ci li ñu war a waajale koor it di ci woor, di woor lu ñu man ci weer wii ñu nekk, te muy weeru baraxlu. Weeru baraxlu lu ñu man ci woor nañ ko def, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat daana woor lu baree baree bare ci baraxlu. Waaw, soxna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daa woor bañ jàpp ne dootu dog.
Muy dog bañ jàpp ne dootul woor. Waaye nag musumaa gis mu woor weer wu mat sëkk ci wenn weer lu dul weeru koor. Weeru koor daal la daa woor ba mat sëkk, waaye yeneen weer yépp da ca daa woor lu bari rek, waaye daawu ko jeexal. Waaye nee na weer wu dul weeru koor wi ëppoon lum daa woor mooy weeru baraxlu, ngir waajal ko koor gi, ngir tàggat sa bopp balaa koor gee egsi. Kon weeru baraxlu dañuy sopp koo xam ne mën na caa woor lu bari. Waaw, lum ca mën a woor rek mu woor ko ngir waajale ko weeru koor. Te loolu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Usaamatu bnu Zayd nee na ma sama wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko gisuma daal nga fonk koor ci wenn weer wudul weeru koor ni nga ko fonke ci baraxlu. Mu ne ko baraxlu day weer woo xam ne nit ñi dañ koy sàggane, mu nekk ci diggante rajab ak weeru koor, te moom day weer la woo xam ne dañ ci yëkkati jëf yi jëme ko ci suñ boroom. Ma bëgg ñu yëkkati samay jëf fekk maa ngi woor. Kon weeru baraxlu woor ko lu am solo la, rawatina nag 15 fan yu njëkk yi ak loo mën ci 15 fan yu mujj yi, lu dul nag bis ba nga xam ne mooy yow mu shakk, te moom dana ñëw ci ab atteem. Yow mu shakk moom de su ko woor, moom dana ñëw ci ab atteem. Waaye nag bu nit ki xamee ni moom kat mën na cee jële coona boo xam ne wala ak ñàkk wér goo xam ne mën na koo xañ weeru koor, kon li gën moom mooy mu sakkanal boppam ba weeru koor wa, ndax mu mën koo def ci anam gëm gën a mate. Ndax weeru koor wi kat nag moo gën, moo ëpp ngëneel, moo ëpp ngëneel, moo ëpp tuyaaba.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nga
Waaye su fekkee woor ci baraxu yi du ko lor, du ko wàññi dara, mën na cee woor kem kàttanam. Mbokk yi, ma fàttali ni yéen a ngi bàyyi xel Ngabou TV di ànd ak seen mbokk Mouhamadou Mamoun Mbacké ci wàccaayu koor wala ci attey koor. Bokk na ci li ñu war a waajale koor it jàng alquranul karim. Jàng alquranul karim bokk na ci li nga xam ne war nañ ko waajale koor gi. Mag ñu baax ñi dañoo fonkoon jàng alquranul karim ci jamono ju nekk, ndax ab jullit moom daa war di jàng alquran jamono ju nekk. Waaye nag su koor masaa di jublu si, dañ daa fëggaat seeni téere. Waaw, alquran sax moom de su ko bàyyi ba muy fënd, jamono ju nekk dañ koy jàng, waaye lañ cay jàng day yokku, nañ koy mokkale di yokku ngir waajale ko weeru koor. Salamatu bnu Kuhayl daana wax na, daanañ wax ni weeru baraxlu day mooy weeru niti alxuraan ñi. Waaye niti alxuraan ñi seen weer dëgg mooy weeru baraxlu, ndax weeru baraxlu ci lañ daan nafar bu baax ngir waajale ko weeru koor. Waaw, dañ ci daan nafar ngir waajale ko weeru koor. Ku ñuy wax Amr ibnu Qays daa def su weeru koor duggee mu daal di tëj bitig, su weeru astaxfirullah, su weeru baraxlu masa tàmbale rek mu tëj bitigam, tàmbale jàng alxuraan. Guddeeg bëccëg alxuraan rek lay jàng. Lam daa def ci ak fàggoog yooyu yëpp sax daanaka da ko daa bàyyi. Loolu nag ci ko ko man. Malik ibnu Anas rahimahullah, al imam Malik borom madhab bi, imam Malik bi nga xam ni moo jiite madhab bi nga xam ne moo gën a siiw ci sunu gox bii, moom day daa def su weeru koor masa dugg mu daa di tas daara ji. Waaw, ñi daa jàng ay téere wala ñi daa tëral lu si ñoo ñëpp mun leen nag nañ bër ba koor gi jàll. Da daa bër weeru koor. Su bëree weeru koor nag day daal di jël ab kaamilam ci di nafar di jàng. Kon loolu mooy li nga xam ni jullit bu nekk war na ko waajale koor gi, mooy nafaraat alxuraan, jàngaat ko bu baax ngir mën di ko taxawee ay guddi, bëccëg bi it moo mën di ko jàng. Waaw, ñu bari ci mag ñu baax ñi su koor ma saa ñëw daawuñ jàngale. Waaw, dañ daa bàyyi ba koor gi jàll ñu doog a dellusiwaat di jàngale, ndax dañ daa wax naa weeru rajab day weeru ngelaw la, weeru Baraxlu day weeru xiin la. Taw bi nag ci weeru koor wi lay nekk. Am na ñoo xam ne mag ñu baax ñi, am na ñoo xam noonu lañ daa wax. Abu Bakrin el Balxi moom da daa wax naa weeru rajab day weeru ji la, weeru baraxlu day weeru roose li nga ji. Nee na weeru koor nag mooy weer wi nga xam ne ci nga koy góob. Waaw, kon day mel ni dañoo bëgg a wax ni daal weer yu njëkk yooyu ci nga war a jàng alxuraan ngir waajale ko weeru koor yi. Mbokk yi, bi may mujjee ci li nga xam ni war nañ koo waajale weeru koor mooy fàggu ay ndogu, waaye dogal nit ñi nga xam ne dañoo woor. Loolu aw yiw rëy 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 la, donte nag du taxaw taxawaayu koor, waaye nag yiw rëy mi ngi ci woo xam ne dana la jox, dana ful sab yool ci koor gi. Wa yut'imuuna altaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Moo tax mag ñu baax ñi dañ daa fàggul loo xam ne dañ koy def ay ndogu di ci dogal ñi nga xam ne dañoo woor, ndax ku woor ba ngoon jot nga dogal ko, yiw wu rëy rëy ngi ci. Yàlla dana la bindal lu toll ni lam ko bindal ci tuyaaba te du wàññi ci sa tuyaaba dara. Moo tax mag ñu baax ñi fonkoon ko lool. Kenn ku nekk war koo bàyyi war a xel kem kàttanam, donte benn tàndarma nga mën a joxe, donte mbuusug ndox nga mën a joxe, moo xam da ngaa mën a togg aw ñam wala da ngaa mën a joxe njëg guñ togg ak ñam aw ñam, loolu lépp aw yiw la. Waaye nit ki mën na koo fàggu, bàyyi ko xel balaa koor gi dugg si, mu wut loo xam ni moom da koy jëmale ci dogal way woor ñi, ndax yiw wu rëy wi nga xam ne moom la moo ci nekk. Kon mbokk yi, yooyu fukki mbir moom laa bëggoon a tudd ci lu ñu war a waajale koor bala ñu ciy dugg. Te ba ci jiitu mooy tuub ak sellal, dagg sa yéene ngir mën a màng koor gi ci anam gëm gën a mate. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moonu moom.
Soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi, doo jug ci naw. Moom rekk a sañ, moom rekk a gaw, mindeef yi Yàllay sun Boroom. Aka baax te sell te maanu, am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam. Sunu sellaloon ñun ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp lum.
Nanu maase sant ko, bàkk ko, màggal ko, booleeg bëgg ko, sellal ko, gëm ko te jokku ko. Ab jam dafay nangul borom.